Weer wu sell terootina, weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma ak baal naa la, yal nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan.
Man suma sañoon nekk ak moom saay su ne.
Alhamdulillah, santatina buur bi ñu moom yim ñu jaglele ñu fekke waa weer bi gën si weer.
Ramadan, Ramadan, Ramadan al Karim, Ramadan.
Yow moom lu njig njaagar ak yaay njaag, joxuloo benn respect sa bopp. Yow amoo fulla, amoo fayda, manqué nga ba mel ne ñett yu ñaar yi réer. Respecter sa bopp tuuti, lu ëpp tuuru, lii dafa ëpp. Bu la nit ñi waxee ngay bii ña ko def yu kenn xamul, jongoma nga, lu ne mën nga koo am ci àddina, mais nga respecté sa bopp nag.
Pare nga.
Mais lànk ne doo respecté sa bopp, danga koo teg fenn.
Bu paree rek nga wax pare nga.
Léegi.
Da ngay def ni ci lu mu bokk.
Ci loo ko yaakaar yow?
Ci diina la bokk di nga foog. Sant la ko ndax maandu woo. Sa yoon nekk.
Du ngeen bàyyi bu ñu leen waxee dëgg ngeen naan ay maanu nga ak maanu woo, ah?
Li may yàqal. Yàqalaate rek nga fi nekkee. Lii la la mbaa jàmm. Ay xale lañ, lii di fi xale.
Hercule, fils de Zeus.
Père, lan mooy sa problème yow?
Yaa Hercule teg teg. Ça alors.
Yow ku koy xas man?
Non, xasuma, dama ne yow ak Hercule laa wax.
Yow looy mel ni mbott nawet ni, yow doo yem.
Kan mooy mbott?
Yow nga mel ni mbott nawet ni laa wax, doo yem yow.
Eh, man ma sa morom ah.
Ah, morom morom lay laaj.
Doo ñëw ba suñu kër devant yow duñu du semé la pagaille fii ah.
Kër gi neex na ko.
Ah.
Yow morom ngay laaj.
Waaw.
Morom.
Ma sa morom.
Sa ñaari peetu daal yi di mel ni ay nopp mbaam ni ma ne nga yem de.
Kan la may
Seen musóor yi, seen kër gi ñëpp musóoru nii comme ça.
Mais la du sa morom. Xoolal fii sa morom néew fi dañ la wax. Fii sa morom néew fi ah. Dama lay wàccee ah. Dama lay wàccee léegi laa wax.
Ma ne nga yem, bu ma laal eh. Ma yem nga bu ma laal.
Soo bañee ku la laal bul ñëw ci sunu kër. May ñu jàmm laa.
Waaw, góor laa wax, moom la wax.
Waaye may
Yow ba ma nee góor, su ma doon dóoree sa dënn bi day xar lu
Eh, dooreel.
Loo ko
Dooreel. Dooreel.
Yow laal ma ne yaa ngi sax.
Dooreel. Ah. Waaw yow.
Boo génnee fii dina yow bébé.
Ah.
Bébé laa la wax pare.
Ma génn. Maa ngi génn laa wax.
Dinaa la jàpp.
Je vais sortir.
Bul génn, bul génn.
Ah.
Génn génn moom waxuma la ko, bul génn, nañ dem. Nañ dem, bul génn. Nañ dem te ngaa ñëw ñu. Waaw, demal demal.
Ah ah ah. Yow na Hercule. Waaw yow. Ah. Yow nag yow nii rek, yow moom yow nii rek, yow chaque jour problème, chaque jour cas, chaque jour indi cas, ah, indisposé, lii la lu ne. Man. Waaw yow. Je t'aurai yow. Naa jàpp.
Di wax di wax depuis boobu gisaatuma la.
Bilaay, pourtant maa ngi nii bëgg dugg sa gaale, mais xam nga sa simbakat yooyu laa ba ñu xam nga kalaata fa kenn quoi. Maa ngi sa angle bi taxaw nii. Maa ngi sa angle bi taxaw. Doo génn ma gis la.
Ii, génn moom bàyyi noonu rek, xale bi kuy am na ko fa nekk, mu ngi foofu ci biti.
Kooku la baaru mooy sa bëy boobu, sa bëy boobu noonu.
Mu ngi foofu, fexeel rek na la fexeel rek mu affronté la, fexe ko rek.
Non.
Nga wulil ma ko ba mu nooy.
Fan la nekk? Ban côté la nekkee?
Ndax ñu mën a nekk suñu óola laa.
Ban côté la nekk? Ma génn waaye bu génnoon ma kalaate ko léegi. Maa ngi sa angle bi taxaw.
Ah.
Wallaahi maa ngi sa angle bi taxaw.
Yow fexe ko defal affaire ndax mu may ñu suñu jàmm, dañ ñoo fatt trop waaye sonal ñu.
Buy génn ma koy kalaate.
Li ci des noonu sax buñ ko mënaloon dara def ko muy mel ni lu ma xam.
Moom moo la gën a xam, moom moo la gën a xam ne bëy seeraas la, yéex dee gaaw dee, génn ma koy kalaate.
Ñii dañoo fàtte, faaw ñu jëlee leen fi nekk suñu óola laa mën.
Xam nga wax ji nag mën nga jàpp ne dafa bari, mais wallaay du wax ju bari. Man ni may xoolee ku ma bokkee ndey ak baay, man noonu laa lay xoolee. Kon dañu war a bàyyi xel sunu comportement bu baax a baax te xam ne ay ndaw lañu. Moo tax te yow nag dangaa bokk ci famille bu baax, ndax nag sa papa ku ne xam na ko ci Pikine. Kon yow dangaa war a nekk yow royuwaay. C'est vrai que ni nag sëy bakkan la, fu ko sunu borom léegi ala kulli haal fa lay yem, kenn mënu ci dara.
Mais nag kenn ku nekk war ngaa mën a bàyyi xel ba lu mu metti metti nga muñ, bul jóge fenn mukk ndax mettit ba.
Paa bi bu ko jàppee, paa bi di mel ni bëy noonu, di nekk ci biir kër gi muy balballu noonu di sëmb gaynde. Bu génnee fi ma jàpp ko, naa ko dóor dóor yi métti. Xaar rek, teen bi yëpp laa ko jox mu naan ko. Xaar mu génn fii rek, mu génn fii ci teen bi laa koy xooj, jàmb ko ba mu mel ni Dakar. Xaar rek.
Oui, ça va.
Naka jàmm ji?
Ça va.
Bàyyi ci kaw.
Waaw.
Xame nga ma? Xame ma, man la Hercule.
Hercule, fils de Zeus.
Père, lan mooy sa problème yow?
Yaa Hercule teg teg. Ça alors.
Non, kenn demul ñu def, nit ñi dañuy woor, ñu toog ci taatu fenêtre jàmbur yi.
Eh, lan la yow, eh?
Après.
Iblis yu xonk yi, eh, jaaral ni.
Boo ma dóoree nga xam ne maa la loo maa la laal.
Li ma lay wax, su ma sañoon nga di ko bàyyi xel bu baax a baax. Amaana wax ji bari na, mais wallaay amul dara loo xamante ni sama njëriñ la, lépp sa njëriñ la. Ndax man damaa xam fi nga bokk moo tax. Sa papa ku ko joxee ci Pikine, loolu ku dëkk Pikine rek xam na ko. Kon loolu da nga ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Kon waruñoo ñëw Tivaouane Peulh gii lu ñu neex rek ñu def ko. Kon bàyyi sa xel bu baax a baax a baax a baax lii ngay def. Yow xam nga li nga def fan yii ku ko gën a ñaaw amul. Gis naa benn waay bu
Yéen a ngi toog. Ndax da ngeen di waxtaan. Père ña nga ko jàpp ca teen ba, mbéj gauche, mbéj droite. Père moom tey jii, père daan waaye du ngeen jug. Dina ko jàpp.
Ma ne nga naan. Ma ne nga naan. Soo fi ñëwee di nga wax.
Yow bàyyil kii waay.
Looy def ni yow?
Bàyyil kii waay.
Damay nangam sax
Soxorul rek mu mel nag bu ndaw. Moo ngi nii xaw naa rey
Raan yemal. Eh, Raan yemal, eh.
Yow.
Bul waaye sama téléphone bu ko waddal waaye yow doo réglé nga taxaw.
Yow.
Yow père Sa yow mënoo rek.
Raan yemal.
Xaw naa ko rek.
Yow yemal laa wax. Waa lan la? Ki def lan la?
Xam na ma xam. Laaj ko.
Kii daal la demee.
Laaj ko lu mu fi ñam.
Jàpp Dóoru, dóoru, dóoru ba bëgg a dee.
Laaj ko lan la fi ñam.
Fii laa fekk mu tëdd Ci kawam.
dégg nga. Waaw. Waaw, dégg nga. Dóor xaw naa ko rey kañ. Dóor ba ñu bëgg rey kañ. Dóor ba ñu bëgg rey kañ.
Ah, ah, yow père, ma fekk kii toog sa kaw da laa dóor ba ngay gàll.
Kan? Waxoo dëgg.
Yow moom soo ma nga njëkkoon a
Yow. Yaa mun a meew.
Yow li nga njëkkoon a nàmp léegi génne nga ko.
Xaw naa ko rey.
Man dama kontaan ci yow.
Dama ko dóor. Nga ni Bombardier raxee woon Eumeu Sène moom wàcc.
Ay, lii waroon ngaa
Dóor ko raw laa ko dóor, dama ko dóor dóor yi métti.
Bu bàyyi la am leen respect ci nit.
Respect moo fi jeex nga naa ma.
Jàpp la dóor la ba nga bëgg a dee. Yow yaa Yambar bay bëgg a dee.
Ñam nga?
Ka moo ñam?
Waa léegi Jeex na, waa léegi coow li jeex na.
Man maa ñam. Man maa ñam wala yaa
Mbaye, yóbbul kii mu dem ñibbi. Yóbbu ko mu dem kër ga.
Kaay dama frotté la. Yow kaay, sa dënn bi rëcc na.
Déedéet, daa rëcc.
Nga baal ma nag ñu waxtaan nag. Mais am na loo xamante ni teguwul fenn. Kii sa kilifa la. Ndax ku la féete mag ku nekk sa kilifa la. Kon comportement bii ngay doxalee ak moom du dëgg, du yoon. Ndax nag mën na laa jur. Da nga waroon a fekk ñu di ko def lii. Yow nga taxawu ko. Mais yow nekkul ne yow yaa ko war a def lii. Li njëkk mooy maa ngi jéggalu ci li am keroog ci kër gi. Juste dama la doon sensibiliser rek pour nga bàyyi xel lu baree bari. Maa ngi dégg ñuy wax ne Italie nga jóge. Xam nga ñun dafa am loo xamante ni suy am ci nit mu di ko def te ñu nekk jullit ne yow, li war rek mooy ñu wax la ni la nangam ak nangam warul. Voilà, te xam nga yow déjà, yow xam nga tubaab yi seen façon de vie ni ñuy dundee, ay xeex ak yi yëpp bokkul ci seen dundin. Kon yow tamit waruloo ñëw fii suñuy réalité. Jox mag cër la, réalité dëkk bi. Voilà, voilà.
Non, du dara yaay booy, c'est que juste que xam nga man tey su ma meloon ni samay moroom yi tey, su ma toogee su ma gaale booy dama fay fekk si. Parce que bëgg na ma.
Dëgg la.
Teg na ma sama place, xam naa li ma ko jaral. Donc su ma bëggoon caaxaan damay toog sama gaale. Mais bëgg lu baax, xëy na bëgg ko moo war a man ma ñëw ba ci gaal, toog ma ci ëtt bi, ma ci nekk, daw ma fenn. Mais paa bi lu tax mu may humilier di ma wax ay Hercule ak ay yu kenn xamul lu ne moo koy indexé. Xam nga man kilifa laa quoi. Donc su ma ñëw ba ci kanamu booy bi mu bëgg ma bëgg ko, li may wax tamit da koy naqari xale bi, xam nga da koy naqari tamit.
Laa moo tax sa bopp léegi.
Mais yow, coow li, tegal mool yi waay, coow li jeex na, tegal lii.
Góor gi baal maa ko, maa ngi
Kii mu ngi lay wax nga baal ko àq nag tamit.
Maa ngi jégalu, baal maa Baal maa ko, maa ngi jégalu.
Mu ne nga baal ko àq. Baal ko yow tamit nag, coow li jeex.
Ma maa tooñ, xam naa ne li ma def du yoon. Sama morom papa nga quoi, maa ngi jégalu.
Voilà.
Baax na, baax na, baax na.
Voilà, loolu moo gën lii.
Ah, waaye déedéet, du ma mukk, du ma ko laal. Ah.
Teel rek, teel rek, kii sa doom la.
Baax.
Weer wu sell terootina, weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma àq, baal naa la. Yal nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf.
Yóbbu asamaan.
Man suma sañoon nekk ak moom saay su ne.
Alhamdulillah, santatina buur bi ñu moom ñim ñu jaglele ñu fekke